Di ziar, di leen nuyu encore une fois. Contentement ak mbégte la ñuy am tey. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Kya, kenn dootu ko présenté. Kya, ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu waa internet yëpp, rawatina yow mi ma jékki micro yi, di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen wax ni nag kontaan nañ. Comme lu ñu bëggoon yëpp, Yàlla leeral na ko, alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah. Alors balaa ñoo def dara, Kya ak internet bi, Kya ak TikTok bi, askanu Sénégal bëgg la, lan la?
Waaw, mais sant Yàlla rek, di def lu neex Yàlla ak di wax lu neex Yàlla ak di kaf ak nit ñi ak di réew ak nit ñi, di def loo xamante ni kenn du la xeeb, di wax loo xamante ni kenn du la xeeb. Macha Allah, su loolu rek la ñuy dox.
Ñëpp xam nañ ne siiw ak nekk ci réseaux sociaux yombul, naka nga koy gérer?
Waaw, mais sant Yàlla rek, comme ni ma la ko waxee rek, comme boo ci nekkee da ngay def li neex nit ñi, di wax li neex nit ñi. Waaw, di def loo xamante nit ñi dañ lay nawloo, ku la dégg day xam ni kii kat war naa mën a taxaw xool tuuti vidéo am. Loolu kese, kaf ree xappi rek, voilà.
Macha Allah. Sa relation ak Tarba, gannaaw bi nga xamante ne tey ñu ngi ci këram, ñu fekk la fi tey, lan nga ñu mën a wax tey ci Tarba Mbaye?
Maa ngi lay wax, Tarba moom sama frère la. Ñoo bokk ndey, bokk baay. Mën naa wax ni sama lépp la. Macha Allah, doon nit ku baax, bokk ci famille bu baax, macha Allah, bu riche, ku dul wax lu bon, du def lu bon. Macha Allah, yor jabar, yor doom, yor ay frère, yor ay sœur, yor yaay, yor papa. Nga jékki-jékki rek déggulu ñaaw lii, dafa metti su xol, neexul. Waxuma la sax moom, mais ñun ñi ko jege, bokk ci moom rek, daf ñu metti, waxantuma la ak leneen.
Alors bi nga ko déggee, tiitoon nga?
Waa, damay tiit parce que xam nga tuumaal dafa rëy, dafa rëy. Tey ñu tuumaal la loo xamante ni jegewoo, setoo fex, jegewoo, xamoo, yëgoo, ñu dugal la ci loolu, dafa metti. Man daf ma metti woon trop trop. Man toog naa tout 3 jours yoo xam boo xoolee sama bët yi xam ni kii nekk mooy loolu. Mais sant Yàlla rek.
Tey bi nga ko gisee, première réaction, papa kontaan, yaay kontaan, yéen ñëpp famille bi ngeen kontaan tey.
Waaw, mais sant Yàlla rek, parce que fii moom dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Dëgg moom mooy njëkk, mooy mujj. Parce que Tarba, ku ko xam xam Baay Faalam, ku ko xam. Man gis nga bi ma yëgee loolu, dama ne man Aziz Dabala fa mu tëdd bàmmeel ba yëngu na. Ndax ni mu meloon ak Tarba, bëgg gi mu bëgg Tarba, Tarba bëgg gi mu bëgg Aziz Dabala, su demee gisul Aziz Dabala sax day wéet. Kon moom lu ñaaw lii, man mën naa seede dóor kaamil ne jegewul sax fuñ koy waxee, fuñ koy defee wala fuñ koy waxee. Wallaahi azim. Biñ gi nga biñ ko koy wax, moom dafa dofoon, Tarba dofoon na.
Bi Aziz Dabala
Bi Aziz Dabala gaañoo, dofoon na, il était foutu. Mais sant Yàlla rek, comme Yàlla leeral na lépp, ah, jeexal na, nee nañ ko bokkoo ci sa yoon nekk si. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy gën a sant rek, gën a julli, gën a fonkaat suñuy ñaari waajur, gën a fonkaat nit ñi, parce que nit loo mënti am te amoo nit ñi, amoo dara.
Parce que sénégalais yëpp jug ànd ak Tarba ci combat bi.
Voilà, mi ngi noonu, ñu fi nekk ak ñu fi nekkul. Parce que xam nit ki xam jikkoom, xam nit ki xam jikkoom moo ko gën. Parce que ñun Tarba dañ koo xam. Gis nga bañ ko teewee dikk fee, ñun ñëpp ñu nekk fa, ñëpp xam nañ. Non, bële passé biñ ko njëkk a arrêté, mu lay leer ne en tout cas daal Yàlla nañu Yàlla fay suñu xol. Xol rek mooy nit.
Macha Allah. Ñu gis ne bi mu defee Grand Théâtre guichet fermé ba ñu tëj rideau bi, yéen waa Grand Dakar, ñaari tali, ñëpp a mer. Ba bi ñuy génnee Tarba sax, ku xool Tarba ak mbooloo mi day gis ni Tarba dafa am cofeel ci yéen ñi nga xamante ne mooy 100% Tarba Mbaye ak waa Grand Théâtre ak waa Grand Dakar.
Waa, di sant Yàlla rek, parce que mën nga louer 16, ah, mais nit ñi mënoo leen louer. Nit ñi kenn moomu leen. Parce que woote ñu wuy si la yombul. Te Tarba bi mu wootee ñëpp a ñëw, macha Allah, ñëpp a ñëw wuy si ko. Parce que loolu yëpp yaru teem ak respecté nit ñi ak yaru. Tarba du siggi sax xool nit. Tarba bu la rombul nii mbalak la wala mu tooñ la dem yoonam, pour mu jàkkaarloog yow nii sax xool la face to face mënu ko. Kon dañuy sant Yàlla, lépp Yàlla la. Kenn mënul dara, moom mënul. Ñun ñuy ànd ak moom mënuñu. Tël doo mi wak ba du 100% wak 100% bi yëpp kenn mënul.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla rek a mën. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw.
Tarba day dem Paris, dafa waroon instant bi Paris la ko waroon fekk.
Waaw, mais sant Yàlla rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Te Yàlla nii la ko bëggee woon. Tarba dem ba aéroport ñu wàññi ko. Kon donc sant Yàlla, parce que tey mënoon na ñaaw, mënoon na gën a ñaaw. Tey mënoon na tëgg te Grand Théâtre bi li si jóge, li si ama am sax moo metti. Ñii jóge ci feebar, ñii jóge ci def choc. Fecci katam bi, beneen feccikat bu xees bi, bu mu ci jógee di ñibbi, dafa accidenté ba bopp bi xar.
Ah bon?
Xar. Barki sëñ bi am événement bi jeexee.
Am benn doomam boo xamante ne Mariama Cissé doomam la, yàgg ak Tarba moom tamit. Bi muy jëli ñawam ci jouru Grand Théâtre bi, dafa dem moto bi mu dëkkoon duggoon këpp daanu, moom tamit mu lex bi yëpp am ay xoos xoosu. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, dolli ci luñ ko santoon, parce que ñun ay jullit lañ, ay murit lañ, taalibi Serigne Touba lañ. Dañuy sant rek. Lu am dañ koy santee Yàlla te xam ne li gën. Fii ku dul Yàlla mënoo dara de.
Waaw waaw.
Yàlla rek moo fi nekk.
Waaw waaw.
Barke Serigne Touba.
Macha Allah.
Kon ñu ngi sant rek. Lu Yàlla def bëgg nañ. Lu muy bëgg a def bëgg nañ. Lu mu def ba pare bëgg nañ. Lii dafa gën. Tey pa Tarba mënoon na dem ba pare yegg du jouer.
Dëgg la.
Leneen dal ko fa. Mënoon na yéeg avion, macha Allah, leneen dal fa. Kon dañuy sant Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Projet yi Tarba da koy continuer ànd ak yéen?
Ah, pourquoi pas? Metti na. Parce que ki dem dafa takkoon ci ñun. Man chaque màggal ñoo doon ànd. Man gis nga, waaw, chaque màggal ñoo daan ànd dem màggale. Voilà, mais lii dafa gën. Mais day continuer ay projet, pourquoi pas? Mais sant Yàlla. Ki dem dem na, mais dañuy julli di ko ñaanal, yal na ko Yàlla yëm. Te man gëm naa ne xolu Aziz Dabala ak ni mu mel, maanu gi, yaru bi, duggul si dara. Te doo ko gis muy tambambalu fu dul mu war a jouer wala mu dem am lu mu war a coacher ñëwaat toog, doo ko gis mu dem fenn. Kon loolu sant Yàlla la. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla gërëm xare arjana.
Amiin, amiin.
Tax gëm nañ ni ñun ma nga àjjana tëdd.
Macha Allah. Sa relation ak Amadia, ku leen di xool day ree, seen complicité yéen ñaar lan la?
Amadia sax bëgguma woon nga laaj ma sama, parce que man dama ko baax.
Lu tax nga bakk?
Man nekkatuma yaayu Amadia, bu ma kenn xati yaay.
Déet déet déet, bul def loolu, day ñaaw.
Amadia moom daa amul kilifa.
Ah bon?
Amadia dafa ñàkk kilifa. Amul kilifa. Et puis wérul.
Ah.
Man yaayam maa ko wax. Te man banaa Amadia, bu ma kenn jubóoleeg Amadia.
Ah, nañ leen jubóole en direct.
Non non, bugguma ko, non non, bugguma ko.
Lan la la def loola metti?
Non, maa ko bàyyi rek. Waaw, maa xuloog moom, yaay ji dafa bàyyi doom ji.
Dalaa déggalul.
Waaw, déggalul, du dégg wax. Damaa yaakaar ni mu naan nii bopp bi nii nii, ah, lu dugg fii day jaar fii génn dem. Man loolu laa xalaat man.
Mais
parce que ku dëgër bopp. Ah, Amadia dafa nekk Yëmbal di taxawaal, ñu wutal ko appartement bu muy noppaloo. Nord Foire. Mu toog 15 jours foofu. Noppalu, entraînement, lekk, tëdd. Boo ko xoolee sax xam ne mi ngi si état. Mi ngi entraîné. Amadia toog ba mu nekk ne dafa am sarax yu muy def yi. Dafa am yu bëri yu muy réglé ji, te bu toogee Nord Foire fay ñu bàyyi ko mu dem. Mu dem jóge foofu, kenn xamul fu mu nekk. Man daal damay jékki-jékki gis ko si vidéo TikTok yi. Te loolu rafetul. Mbër bu am combat, mu dese ay 10 jours, 15 jours, da nga ko war di làq, di ko nëbb.
Dëgg la.
C'est pas normal que nga di ko wane si TikTok yi, affaire yooyu. Tey mën nañ xool sax état bi mu nekk, wala forme bi mu nekk sax, wala dara, parce que mbër boo bu am booy bëree mu des 10 jours, nga war a làqatu. Sa état kenn waru ko xam.
Dëgg la.
Voilà, mais fu ñu tourné gis la ngay lambar lambar yi longoog jigéen ñi fii di estati, daf may ñaawal sax di dugal ay jigéen estati.
Billaahi metti de.
Waaw, daf may naqari parce que dama bëgg mu doon champion. Boo waxee mu ne moom comédien la, du mbër. Kon nañ ko jàppee comédien rek.
Bu ko bul def.
Du dëgg.
Loolu.
Sa digganteeg Diop 2, ngeen am combat bu rëy yéen ak Diop.
Non, Diop moom sama deret la, sama mbokku ñàmbur ñàmbur la. Diop de sama mbokku ñàmbur ñàmbur la, maa ngi koy nuyu de passage. Sa moom tamit xale bu yaru la, xale bu am staff, xale bu macha Allah, bu am avenir. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla taxaw. Waaw, sama mbokku ñàmbur ñàmbur la, du dara, sama deret la. Voilà.
Ngeen am combat yéen ak doomu jàmm doomu waa.
Waaw, mu am combat. Waaw, mi waaw, macha Allah, man moom aw ma leen lu ma sax lu dul man gëm naa ni mi ngi entraîné, mi ngi si état, macha Allah. Yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér tam may ko ndam lu rëy ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, ndax c'est le sang, deret ji la, sama mbokku ñàmbur ñàmbur la. Voilà, doon sama xarit ba pare. Ama Baldé doon xaritam, doon papaam, doon léppam, gën ñu boolee nag mu doon sama waay.
Aïcha, merci beaucoup.
Ngay gis kii yaa nekk ci TikTok bi, yàkkante bu bëri ci loolu. Boo déggee lu ñaaw lu ne rek wa TikTok la jógee, te mën naa ne la plupart ñi koy wax nekkul ko nekk Sénégal. Tey ngay jigéen, boo gisee sa mbokku jigéen di yàq jigéen, comme jigéen di yàq jigéen, tey d'après yow lan ngay gisee loolu?
Non, loolu moom
leer na la yow loolu yow yaa ngi ci yoon.
Loolu man moom loolu rafetluwuma ko. Soo gisee kii yaa man ma jàpp sama ñàmbur, bëriwu ma tànk, bëriwu ma taxawaalu, liggéey liggéey, entraînement sama kër, ànduma jigéen, ànduma kenn, parce que lii laay bañ, jigéen àndu jigéen dëggul. Parce que tey Mën nga am lenn loo xamante ni Yàlla mooy maye, mën nga ko ko ëppalee mu soxoree la ko.
Dëgg la.
Tax mu yàq la. Man dama ragal àndu jigéen, nañ moytu àndu jigéen. Nañu moytu audio woon audio. Nañu moytu xaritoo.
Ñooy ñëw.
Nañu moytu àndandoo. Nañu moytu waxante yi. Man dama ragal waxante, man dama ragal ay audio wante, ay waxante. Man boo kiyaa, man dama ragal man.
Macha Allah.
Dem lan teew ma, dikk lan teew ma, maa ngi toog fi ma war a toog. TikTok dugal vidéo kafre, du ma dugg live ku ma xamul. Ku nekkul Sénégal yor sa compte amul benn photo, boo ma demandé sax dama lay rejeté. Du ma dugg live, amul kenn ku nekk ci TikTok bi koo xam te ni nekkul Sénégal, koo xam day live def ay affaire ba mu doon sama abonné, dama lay mooy loolu daal man daal.
Tey boo amee message booy lancé sa mbokku jigéen ñi, lan lay doon? Femme yàq femme bi ci réseaux sociaux yi.
Mais ñu moytu rek sa nit moom, boo ko xamul, xamaloo ko dara, da ngay yàq. Sénégal sax pour baax fi yombul. Sénégal boo baax, ki baax sax lañ gën a mën a bonal, ki bon lañu gën a mën a baaxal. Te wallaaxil azim, man bugguma kuy juger nit ci solu wala comportement wala dara. Man bugguma loolu, mais sant Yàlla rek.
D'accord.
Waaw, sant Yàlla kese.
Merci beaucoup, chérie.
Maa leen gën a kontaan.
Merci ci Merci.
Di leen remercier leen ñëpp. Merci beaucoup.